Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo dimanche bu jot ci émission bu mag bii nu tuddee Tànneef. Tànneef nag tey dafa seeti nag benn tànneef boo xam ne bii ci syndicaliste yu mag yi ci la ñu bokk. Te réew mii nu nekk di Sénégal, kenn mënu ko tudd ba mu jeex te sa xel nag du dem ci ñi nga xam ne ñooy saytu nag liggéeykat yi, di leen jàppale nag ci poste yi nga xam ne moom la ñu nekk. Tey nag nu seet si kan? Kooku mooy El Hadj Cheikh Diop, syndicaliste bu mag bi. Tey moom la ñu seet si. Xam naa ñu faf sax ndokkeel leen ci 1er mai bi nga xam ne macha Allah moom la ñu dëgmal. El Hadj Cheikh, maa ngi lay nuyu, di la sargal, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf Hadj Garmi, am naa mbégte lool ci invitation bi nga ma invité ci sa émission bi nga xam ne véritablement day contribuer sax ci doxu réew mi, muy Tànneef. Dina tax aussi jàngale lu bari ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ci réew mi. Te Yàlla dogal nga tànn invité ma, mbégte mu rëy la ci man, ma lay sant di la gërëm.
Mbooloo mi nag ñun ñëpp ñoo ko dégg, rawatina nag bokku téléspectateurs yi. Xanaa nag nu ndokkeel nag kilifa diine ak kilifa aada yépp, jox leen seen wàccuwaay. Ndokkeel itam macha Allah ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi, ndax réew am na kilifa yoo xam ne yii Yàlla moo leen di tànn teg leen ca bopp ba. Kon ñu ngi ndokkeel bu baax gouvernement bii nga xam ne tey ñoom la fi Yàlla teg, tàmbalee nag ci ki nga xam ne mooy président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu ngi ko jox wàccuwaayam ak gouvernement bi yépp. Waaye Alaaji Cheikh, defe naa ni dëgg-dëgg tabbi nañu daal ci nguur gu bees.
Waaw, nguur gu bees ci réewum Sénégal du fi gan.
Ndeysaan.
Kon buñ demee ba egg ci troisième alternance, dañoo war a ndokkal askan wi, ndokkal réew mi, ndax yombul. Te ko xool réew yi ñu wër xam ne li ñu am lu am solo la, lu ñuy sant Yàlla la. Alternance bi nag dafa am lu mu ëmb lu am solo ci ñun syndicalistes yi, ndax gis nga syndicat fu àdduna toll dafa am taxawaay. Boo ko seetloo lu jiitu indépendance yi, askanu Afrique yëpp dañ doon xëcc pour am indépendance. Bëri boobu ñu doon bëyu, syndicalistes yi soo dugal ci seen loxo ba ñu bëri ci ñoom jiite seen réew ci lutte de libération yooyu. Ku mel ni Yaméogo bu Haute-Volta, Sékou Touré bu la Guinée, Houphouët-Boigny ak ñeneen ak ñeneen ñi nekk Tchad, ñun ñëpp ay syndicalistes lañ woon. Bu jamono dee dox, plus de 60 ans après, am leneen lu Afrique laaj, génération syndicaliste bu bees yi assumé ko. Parce que Afrique dafa laaj gën a jotaat boppam ci wàllu économie, gën a jotaat boppam ci wàllu politique, gën a jotaat boppam ci wàllu indépendance, gën a jotaat boppam ci wàllu développement. Mu am beneen classe syndicaliste bu sóobu ci loolu ba egsi fi mu egsi. Kon rappel historique boobu am na solo, xam ne syndicaliste yi ñu ngi toujours sóob seen loxo ci njëriñu askan wi, surtout ci njëriñu réew yi ak jàmm ak dal.
Kon nag dëgg-dëgg xam naa sax dañu xëy rek bëgg a tàbbi ci émission bu mag bi, waaye El Hadj, defe naa ni yaa ngi judd ci famille bu mag boo xam ne bile ci réew mi. Fan lañu cosaanoo ak dëgg-dëgg yooyu mag yu baax, yan mag la?
Dëgg la, jërëjëf, laaj bu am solo nga laaj. Maa ngi cosaanoo diggante Kajoor ak Bawol. Sama ndey di waa Bawol, sama baay di waa Kajoor. Ñooñu ñoo ma meññ. Waaye Yàlla dogal yarawuma ci seen biir. Fat Diop bi juddoo ci ëttu Magadoye, yaayu Serigne Cheikh Mbacké, soxna Fatma mooy magam. Magadoye mooy caat. Sama ndey foofu la soxee ko, sama baay ci ëttu Jëmbu Diop. Kon yarawuma nag ci seen biir. Moo tax lu bëri ci famille bi sax léeg-léeg daf may leer, daf may lënt.
Ndax bi ma amee 5 at laa jóge ci ñoom, dem ci sama turandoo. Sama turandoo Cheikh Sène bu Bambey, ñëpp xam ko, di kilifa ci yoonu murit, di xaritu benn bakkan ci Serigne Njëri Diop bi ma jur. Cheikh Sène tudde ko doom, Serigne Njëri Diop tudde ko doom, muy man mi. Bi ma amee 5 at, Cheikh Sène ne ko man damay jël sama turandoo. Ci la ma jël, indi ma ci wetam ak njabootam, doomam ak ay jarbaatam, ñu màggandoo. Yàlla dogal indi boobu mu may indi ci wetam, tàggale ma ak waajur yi, waaye nag rëccuwu ma ko, ndax lu am solo am na ci diggante boobu, parce que sama famille, waa kër Serigne Njëri Diop, Serigne Njëri kilifa la woon gu am ñeenti soxna. Sama yaay mooy ñaareel. Awo bi, Yàlla dogal soxna Astu Seen amul doom. Sama baay sedde woon ma ko, mu am 5 at, mu jëlaat ko jox ko sama turandoo. Alors kon nekk googu ma nekk ci sama kër turandoo, dafa am lu mu jur lu nga xam ne mbiru Yàlla kenn xamul nu muy demee. Sama baay, ñi mu jur ñëpp war nañoo mat 15, macha Allah. Daara la ñu xam, tool ya ak atelier ba. Man kenn ci sama askan boobu, man maa ci jàng, maa ci dugg école. Te Cheikh Sène sama turandoo moo ma dugal école, ma ko koy sant. Xëy na 5 at yiñ ma dugg ci loxoom, bu amul woon tey, Yàlla xam. Waaye man kenn maa jàng ci sama askan. Loolu lu yéeme la. Te Haj Garmi, ci askan wi daal noonu la tëddee. Yàlla dogal nag, gis nga, buñ la tàggaleeg say waajur, tàggale la ak sa, maanaam buñ la joxee nga màggee feneen fu dul say bokk, ñaar la mën a jur ci yow. Mun na jur nga am sentiment de rejet, maanaam da nga leen ignorer, wala mu am sentiment de rapprochement bu nga xam ne da nga leen di dugal ci sa xol, da nga leen di bëgg jigéen, da nga leen di bëgg jàppale, da nga leen di bëgg assister. Sentiment boobu am na, sant naa Yàlla moo ma animé. Joxe googu ñu ma joxe woon te màggeewuma ci ñoom, daf ma rapproché ak ñoom, gën ma rapproché ak ñoom. Donc loolu daal mooy, mën naa wax ne ci wàllu askan wi, loolu mooy li nga xam ne mën naa ko ci wax.
Waaw, mais kooku tamit, Alaaji Cheikh, def naa ni kon sa turandoo boobu, parce que 4 at 5, kon normalement kon kooku moo la dalal école, moo la encadré.
Mooy sama baay. Moo ma yar.
Moom Cheikh Sène.
Moom Cheikh Sène moomu, commerçant bu mag la woon bu nekk Bambey, ñëpp ko xam. Di xaritu sëñ Fallou, di taalibe sëñ Cheikh Bakke. Góor googu, li mu def ci man, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Te mag ñi li ñuy def dafa yéeme. Daf ñu boole woon, man ak Majju Seen, taawam bu góor, ma mage ko lu man 4 at, ak Fallou Diop jarbaatam, ak man, ñuy ñett ca kër ga. Ci góor ñi ci des ñëpp ay jigéen la, dafa bëri ay jigéen. Ak Serigne Njëri mi ñu tuddee sama baay, ñooñu rek la am. Góor gi daf ma jaaxaloon lool, mu jël doom yi mu jur, Majju ak Serigne, dugal leen arab. Man ak Fàllu mu dugal ñu école. Waaye Yàlla sutural na ko. Majju Seen dem na ba Al Aqsa, université bi gën a siiw ci Caire. Ñun ñi, Yàlla def na defuñu étude supérieure, waaye dafa am lu tax. Dafa am lu tax defuñu étude supérieure.
Loolu moom lan la, El Hadj?
Ah, xam nga dama la waxoon ne ni rapprochement bi am ak ñeewante bi amoon ci samay waajur ak ci famille bi, daf ma jàpp ba bi ma demee ba war a def étude secondaire, ay bac ak yooyu, ma tànn dem defi enseignement professionnel.
Loolu maa ngi ci jublu woon gaaw a am salaire ba jàppale ñi ma war a jàppale. Looloo tax defuma enseignement supérieur. Waaye du ñàkk xel, parce que ñi ma bokkaloon classe ñu ngi may dégg, bokkoon nañ ci ñi nga xam ne daal wax dëgg Yàlla naw nañu seen taxawaay ci njàng bi. Ma dem defi enseignement supérieur, enseignement professionnel. Def concours CQD, bokk ci major yi. Bi ma paree sama formation CQD, Shell bind CQD ne dafa soxla meilleur yi nekk ci promotion yu chaudronnerie ak yooyu. Yàlla dogal ma bokk ci major yi. Ci ñu nekk ci kanam, ñu affecté ma, ñu yóbbu ma Shell. Shell recruté ma. Shell mu ma recruté sur la base ci ñi raw daal ci promotion bi. Bi ma ñëwee, effectivement ñu yóbbu ma service technique. Ma di liggéey foofu, di fa liggéey. Vraiment ñoom it wax dëgg Yàlla ñu apprécier sama liggéey, parce que li tax ma jàpp ne apprécier nañ ko. Shell am na lu ma defal lu musul defal kenn. Dama faa liggéey ba mu yàgg ma bind démission, dem sama yoon, dem jéem a defi leneen, jéem a utali sama bopp, créer entreprise. Waaye monde entreprise dafa compliqué. Mu dellu siwaat, bindaat leen, ñu ne ma dellu si, ñu ne ma c'est la première fois. Loolu règle Shell dañ koy bañ. Loolu boo gisee ñu may la ko, taxawaay bi nga amoon ci kër gi la, ak ñu ràññee la ci liggéey bi, ak ngërëm sa taxawaay ci biir liggéey bi. Ñu jëlaat ma Shell, ma continuer waat di liggéey.
Mu nekk aller et retour.
Aller retour musul am.
C'est
Parce que règle Shell dañ koy tere, man rek lañ mës a defal loolu. Waaye yemuñu foofu gar mi, dañuy dem ba mu yàgg, Yàlla xiir ma ci syndicat. Loolu nag cosaan bi dafa yàgg, parce que ci depuis Cheikh Anta la woon.
Très bien. Waaw, xam naa ne El Hadj, balaa ñoo agsi ci syndicalisme bi, da nga tudd léegi sa waajur, tudd sa turandoo Cheikh Sène, mu am jaxasoo bu mu jaxasoo woon ak Sëriñ ak Sidi Falilou. Kooku tam balaa ñoo jàll, bëgg nañu nga faram-fàcceel ñu. ban Taxawaay la mag ñooñu àndoon ak Sidi, ndax Sidi Fallou ku mu àndal am na loo xam ne lii.
Wax nga dëgg. Yàlla dimbale na ma, Sëñ Fallu
Ndeysaan.
mooy ki ma gën a miin, ki ma gën a ëpp lu ma koy gis, ki ma gën a xam ci xale fi. Ndax biñ nekkee tout tànk, bu masaan na jógee Touba di dem Ndakaaru, ala kulli Yàlla day jaar ci sama turandoo, day taxaw ci angle. Angle lañ koy wax suñ kër, angle la woon. Boutique la yor ak station service. Day taxaw foofu, du fa mësu ko romb te taxawul, ñun ñëpp ñu daw ñëw. Mu xaritoo ak moom, xaritoo ak sam papa, beral leen bés aj tabaski ci suba sa sama papa ak sëñ Cheikh Sène sama turandoo, toujours sëñ Fall moo leen daan dalal ñu yendoo. Am benn bés. Ñu dem di ko wuy ji ci veyu tab ab lendemain wu tabaski. Yóbbaale ma. Biñ ma yóbbaalee, Cheikh Sène ne ko: "Sëñ bi, kii sama turandoo la, moom la ma sëriñ mi tuddee." Ñoom ñaar dañu doon recevoir tous les lendemains de tabaski. Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ma ñëw toog nii ci wetam ci piliyaan bi, ñoom ñu toog ci suuf, ma toog nii ci suuf ci piliyaan bi. Sëñ Fallou, waxtaan bi mu am ak samay waajur ak sama turandoo yépp, mu ngi teg loxoom ci sama bopp. Gar mi, loolu am na solo de. Man day ginnaaw bi laa ko xam. Su ma xamoon sax duutuma watu. Su ma ko teeloon a xam duutuma watu. Teg sama loxo, teg loxoom ci sama bopp, di raay sama bopp ba waxtaan bi jeex, bu ñaanal ñu, ñaanal ma, fëgg sama bopp, ma dem. Loolu am na solo lool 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 lool. Kon mën naa wax ne lépp lu ma Yàlla may, mën naa wax ne foofu la ko jaaral. Di sant Sëriñ Fàllu bu baax a baax. Ñun waa kër Sëriñ Fàllu lañ te dafa sori ci ñun.
Dëgg dëgg, loolu foor na. Ah, mbokk yi, yéen a ko dégg ci tànneef ak nag président Cheikh Diop, syndicaliste bu mag bi. Mais Alaaji Cheikh, sa diggante ak RND bu Cheikh Anta nan la tëddee?
Waaw, xam nga Cheikh Anta bi mu tàmbalee, bi mu ne càpp commencé di bëgg a taxawal RND, ne sama benn nijaay, sama nijaay woo ma, ma ñëw, mu ne ma parent par alliance la ak Cheikh Anta. Mu ne ma demal ci Cheikh, Wax naa ko di nga fa ñëw pour nga bokk ci li muy bëgg a taxawal te taxawagul. Ma dem effectivement, mu nekk RND boobu, ma nekk ci toll ci jàng, nekk ci mouvement élèves étudiants yu RND yi. Ñu tàmbali samp RND. Di ko jéem a samp, Senghor di bañ. Xëccoo bu am solo am na foofu, parce que Senghor ak Cheikh Anta moom seen jàppante dafa yàgg.
Yàgg dëgg la.
Bu yàgg. Alors ñu nekk ci RND, reconnaissance bi, ñu nekk di ko xeex, di ko dox, di ko daw. Ba mujj gi Senghor bi mu demee ba constaté mouvement bi, xam ne lii du neex a téye. Organe bi nga xam ne moom la RND amoon, muy Siggi di journal. Ñu bindee ko 2G SI 2G I. Senghor ne ko Siggi benn G la, il faut nga dindi ko wala ñu arrêté journal bi. Cheikh Anta nag toj boobu muy toj yax bi di ko wan ne ña 2G la Siggi ak lim ak, mais débat intellectuel bu am solo ci biir taxaw nag. Siggi plutôt nekkoon journal bu kii ba daw dem ci rédaction bi, fekk fa samay xarit nga fa woon, ku mel ni Dame Babou ak Feu Latif Gueye, René Lec mii, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci journal bi. Ma bëgg a toog foofu. Cheikh benn bés mu ñëw fekk ma ci rédaction journal bi, te boobu rédaction journal bi dafa xumb, jaay journal bi ak débat intellectuel boobu ci wàllu Siggi. Cheikh fekk ma foofu ne ma: "Looy def fii?" Ma ne ko: "Man maa ngi fii ci rédaction bi, damay kii." Mu ne ma: "Jógeel ci rédaction bi, demal commission sociale." Mais gar bi lu rek a metti woon ci man, mais xaw ma lu tax boobu. Adduna daal boo moo doy waar. Adduna di dox ba tey laay soog a xam ne Cheikh avait vu peut-être en moi un syndicaliste en herbe. Mu ne ma naa jóge ci rédaction taxaw bi, ni mu xumbe ak ni mu neexe woon ak coow la fa nekkoon ak sama xarit ya fa nekkoon. Mu ne ma demal ci commission sociale bi maître Babacar Niang jiite. Commission sociale lan la woon? Commission sociale bi, RND daf ko tëraloon pour ñu càmbar mouvement syndical, naka la parti war a ànd ak mouvement syndical, naka la syndicat war a taxawee, lan moo war a nekk taxawaayu syndicat. Maître Babacar Niang jiite commission boobu.
Kan mooy Babacar Niang avant?
Babacar Niang. Jàpp naa ne classe avocat syndicat, d'abord c'était un homme politique de grande dimension, membre fondateur du PAI à l'époque. Babacar Niang, li mu def ci militantisme bariwul ñu ko def. Babacar Niang, salaire am daf ko daan fayu dugal ko ci parti bi PAI à l'époque. Lu ne daj na ko ci PAI, raje nañ ko, lu ne def nañ ko ci politique, mu dëgër. Babacar Niang, lépp lu nekk ci man ci qualité wu militant moo ko def ci man. Daf ma jàppe woon comme doomam, man ak Abdou Fall. Maa ngi nuyu au passage Abdou Fall ak ki ñuy wax berger de Ngor, muy Ablaye Diallo, ñoo nekkoon ay doomam.
Ndeysaan.
Ak ñoom Dame Babou, René Lec. Babacar Niang, Yàlla def amul doom. Babacar amul doom. Lu metti, ñun ñii ñoo nekkoon ay doomam. Babacar taxawal commission boobu ba ñu def conclusion, ñu xelal parti bi naka la parti bi war a taxawee digganteem ak syndicat yi, parce que boobu parti yi dañ soobu ci syndicat yi ba tas ko. Yu ci bëri, ñii def leen participation responsable, ñii def leen instrument pour di leen utiliser. RND nag, bi Babacar liggéeyee ba jëbal ko parti bi, dañoo wax ne syndicat dafa war a nekk cadre de lutte, de réflexion et d'action exclusivement réservé aux travailleurs. Kon parti politique waru ko accaparer. Donc loolu, liggéey boobu ñu doon liggéey bay déposer conclusion yi, ñu nag ñoom Thierno Diop ak ñoom Thio Guissé, Abdou Fall, liggéey boobu ñu doon liggéey autour de Babacar Niang moo tax ba syndicalisme dugg ba ci laa gën a xamee syndicat, gëstu yi ñu doon gëstu, li ñu doon liggéeyee ak ni ñu war a taxawee. Mën naa jàpp wax ne foofu la ma virusu syndicat piqué.
Duggee.
Ba bi ñuy def élection délégué du personnel Shell, ma bokk, ñun élire ma délégué cadre ak agent de maîtrise yi, ma dugg ci
Te loolu yëpp mu ngi ci aller et retour bi.
Voilà.
Waaw.
Ci aller, ci retour bi la. Aller ba moom foofu état, mais ci retour bi la. Waaye bañ ma falee ci bi ñu xeexee ba jël syndicat bi, ci suba sa maître Babacar Niang daf ma wax lu am solo. Bi ma ñëwee, mu ne ma: "Cheikh, suivre naa congrès bi de bërki démb, samedi, dimanche, lundi, tey. Félicitations. Waaye est-ce que xam nga histoire Samba Gilaaje gi?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma lan la? Ma ne ko Samba Gilaaje gi moo jàppante woon nag gaynde gi rey ko. Mu ne ma waaw.
Ma ne ko: mais Babacar, loo bëgg a wax foofu? Loolu kay ñëpp xam nañ ko, Samba Gilaaje gi jàmbaar la de. Mu ne: waaw waaw, moo reyoon gaynde gi. Mais dafa am jàngat bu ma ci jàngate, bëgg la ko wax, comme dénk nañ la lu toll ni syndicat pétrole. Ma ne ko: ah? Mu ne ma: waaw. Mu ne ma: je ne remets pas en cause la légende Samba Gilaaje gi, kenn nattablewul bravoure, mais man am naa ci jàngat. Ma ne ko: lan moo ci sa jàngat? Mu ne ma: jox nañ la instrument bu nga xam ne bul nekk gaynde. Ma ne ko: ah, loo bëgg a wax, Mbay? Mu ne ma: gaynde su fekkee chaque fois boo jàkkaarloog patron wala nga jàkkaarloog autorité bu jàppee la gaynde, nga nekk gaynde ci moom, maanaam nga utiliser doole syndicat bi nga am pour xëble, pour xeex, pour jàppante. Mu ne ma: bu ko def, bul nekk gaynde. Mu ne ma: nit ku jàkkaarloog gaynde, ñaari réaction rek moo mun a am, du ko ëpp. Réaction daw songu gaynde gi, wala nga daw gaynde gi dàq la. Mu ne ma ñaari réaction yëpp même sentiment la, c'est la peur. Mu ne ma ku songu gaynde da nga tiit songu ko, loo am jël.
Boo dawee.
Ku jàkkaarloo gaynde da nga tiit daw, loo am jël. Mu ne ma bu fekkee da ngay nekk gaynde, à chaque fois ngay jàkkaarloog employeur yi, à chaque fois ngay jàkkaarloog état, nga nekk gaynde, dina mas a am ñu tiit song la def am li Samba Gilaaje gi amoon.
La ilaha illallah. Chet.
Ndigal boobu, conseil boobu, dafa bëgg a wax ne doole joo am, utiliser ko ni nga ko war a utiliser ko, jariñoo ko pour ñi ko moom, te nga bañ ko utiliser pour chantage, bañ ko utiliser pour sa njëriñ, bañ ko utiliser pour tiitalaate, bañ ko utiliser pour yëkkati say mbagg. Utiliser ko à bon escient. Loolu la ma jàngal foofu.
Cey mag ñi.
Am nañ solo. Beneen bi sans bàyyi la. Biñ ma falee syndicat pétrole également, mu dégg coow li, xamul nu mu demee, mu woolu ma, ma dem Ngandeg fekk ko fa. Mu ne ma: waaw, li may dégg lan la, luñ la def? Ma ne ko ci syndicat la. Mu ne ma: luy syndicat? Ma ne ko syndicat day, bu ma la ko doon tekkil, mooy ñiy takk seen digg pour liggéeykat yi. Mu ne: ah, loolu di ki leen di liggéeyloo? Ma ne ko déedéet. Ma ne ko ki nga ki ñuy liggéeyloo ñaare day am tuuti jafe-jafe. Ma ne ko Cheikh Ibra Fall dafa am lu mu wax, bàkkam bi, bàkku Cheikh Ibra Fall, jëf jël ñaq tedd. Ma ne ko bàkk woowu mooy suñ lettre de mission. Dañoo bëgg ku jëfati jël, ku ñaqati tedd. Loolu mooy syndicat. Mu ne ma: ah, loolu la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma: kon góorgóorlu ci, waaye dinaa la digal. Ma ne ko am. Mu ne ma ku ñu jiital dafa war a am noo war a taxawe. Ma ne ko naka? Mu ne ma Alaaji Fàllu suñu sëriñ bu ñëwoon gane si ma, ma berndeel ko ba koy ataayaal, mu ànd ak ay taalibeem. Xam nga du ànd moom kenn, toujours ñu bari lay àndal. Ma ne ko waaw.
Ci lu wér.
Mu ne ma ma koy ataayaal, su ma ko joxee mu joxe, su ma ko joxee mu joxe pour que taalibe yi mu àndal yépp naan. Tant que naanul du ma jàpp ne ataaya naa. Waaye su ma ko joxee mu téye kaas bi ma ko jox naan ko, pour man ku naanul sama yoon nekku ci. Ma ne ko: papa, lu bëgg a wax? Mu ne ma boo jiitee ay nit ñu séddale cër bu jëkk, bu ko jël, boo ko jëlee xañ nga ñi nekk sa wet, ñi nekk sa ginnaaw. Ndigalam loolu.
Jàngale mag ñi.
Ndigalam loolu jëriñ na ma ci yeneen anam. Bi ma ànd ak Macky Sall ci bi mu nekkee directeur de campagne Wade ci deuxième mandat bi 2007, jëriñ na ma. Daf ma copte ci directoire bi, ñu dem Saly lëlu foofu ay une semaine, di xool dan la ñu war a mënee campagne bi. Ñu nekkoon ci groupe restreint boobu, Mbaye Jacques Diop la woon, na ko Yàlla yërëm, Djiboka, Pape Diop, moom ak Bun Jon. Bun Jon maa ngi koy jaalewaat mbokk yi, sama goro la, moo jur sama mooy sama magu soxna si. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu nga woon ci jotaay ba, Farba Senghor, Mamadou Diop Decroix mi ak ñooñu. Matuñu woon 10 lañu woon ak Macky Sall. Man maa ak Alioune Badara Cissé, na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bi ñu liggéeyee ba pare ba fal suñu candidat au premier tour, Macky Sall, ñuy dem législative. Wade ne ko investiral, mu woo ma fële ca King Fahd bi muy def investiture am, ne ma Wade nee na ñu def la ci liste nationale bi, ci cinq premiers yi wala ci 10 premiers yi, comme ça c'est sûr que da ngay jàll. Boo jàllee ñu dugal la ci bureau assemblée, nga am carrière parlementaire. Ma sant ko, gërëm ko, ne ko waaye dama bëggoon ngeen am ku ngeen ma ko joxal. Mu ne ma ah.
Ma ne ko waaw, dama bëggoon ngeen jox ko sama adjoint Soxna Baxaw Njong.
Marcel Diagne ci barak na.
Mu ne ma ah, man dañ maa yónni. Daal di duggaat ci suitam, woo Wàdd. Wàdd na ko kooku day noonu la mel, waaye defal ko li mu bëgg. Xëy na buñ taxawalaatee Sénat bi, dinañ ko jox ñaar wala ñetti poste mu mën a jël joxe, waaye bu fekkee moom rek lañ jël du joxe de. Loolu xam naa ko ci moom. Loolu nag ndigal la ma sama papa joxoon, moo tax ma doxale noonu. Loolu aussi ndigal la yu ma jëfee te rëccuwuma ko. Poste boobu, poste député boobu moo waroon jël, Baxaw Njong laa ko joxoon à l'époque. Kon di déglu waajur yi, mag ñi, di jëfe seen digal am na solo.
Dëgg, am na solo, am na solo.
Ma ne ko nag man dama bëgg consacré wu exclusivement ci centrale bi, parce que centrale bi day soog a juddu, te ñi ma ko seqal ñëpp a ma mag ci wàllu at ci centrale, ñoo ma ëpp moyen, ñoo ma ëpp mbooloo. Dama war a takk sama ndigg yem ci centrale bi, parce que su ma amee carrière parlementaire duutuma tal centrale bi, parce que man lu ñu ma dénk dama koy jox ak xam ba mu jeex. Ma décliné toog ci centrale bi ba tey jii maa ngi ci centrale ba, te am na yaakaar ne rëccu ma ko, parce que centrale bi ni muy doxee, ku ko xool seetlu ko di nga xam ne élection yi ñu fi def yëpp ñun rek ñooy avancé, ñeneen ñi avancé wuñ, dañuy reculer.
Ah, mbokk yi, ñun ñëpp ñoo bokk déglu Cheikh, macha Allah, ci jëfe, ci teraanga ak ci ndigalul waajur ak ndigalu mag ñi. Tey moo jur lii tey nga xam ne tey macha Allah moom la faram fàcce léegi. Waaye itam ñu joxe tam suñu njaal ci Mouhamed Abdallah Boun Dionne, macha Allah. Jaale tamit bu baax a baax sunu kilifa ci média bi, ñëpp xam ko, mu nekk dëgg-dëgg Mbay Sidi Mbay, moom tam ñu ngi koy jaal bu baax a baax. Di jaal tamit bu baax xarit bu bàyyi bu Yàlla baaxal boo xam ne bii tamit macha Allah bu yàggul lañ ko ñàkk. Mu nekk nag kenn ko xam ne kii kenn rek la woon ci réew mi, di Abdou Gor Diouf. Ñu ko jàll Lamine Camara, di ko jàll tam Boubacar Diallo Bourse, ndax moom tam ñoo ay gorom. Kon ñu ngi ko jàll askan wi yépp. Mais Cheikh, defe naa ni ndigal woy jur ci jamono bii nu toll, kooku tam war na ci apporter dara pour xale yi xam lan mooy position woy jur boo xam ne bi la Yàlla moo ko barke ci digganteem ak njabootam.
Xam nga waajur mooy kilifa. Dama mës a dégg Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum wax wax bu nga xam ne dama ko jàpp te dama ko mémoriser te dama ko fas yéene jëfe ci conférence. Xam nga moom boroom xam-xam bu mag la woon, conférencier bu mag la woon. Dafa waxoon ne dafa dugg ci avion, première classe la daan voyager, Yàlla suturaaloon na ko. Mu dugg première classe, fekk fa benn tubaab. Tubaab bi toog uuf xajam ci première classe, jëleel billet xaj bi, billet première classe, uuf ko di ko raay.
Ci avion bi.
Ci avion bi.
Waaw.
Sëñ Cheikh di leen xool, di ko observer. Bu lekk jotee ñu ñëw laaj ko moom lan lay lekk, xaj bi lan lay lekk. Mu wax li mu bëgg a lekk, wax li xaj bi bëgg a lekk. Sëñ Cheikh am lu mu ci jàngate, baaxe ko ndaw yi ñu nekkoon comme ñun. Mu ne xaj boobu ñu uuf jëlal ko première classe te am nit ñu nekk deuxième classe. Première classe ci avion ak deuxième classe presque du billet bi double la. Ñu jëlal ko ab xaj.
Waaw.
Mu ne xaj boobu ak xaj bi daw ci mbedd mi, boo ko séenee sëgg for xeer, benn lañ, lenn rek moo leen wutale. Ñu ne ko cheikh bi lan? Mu ne kilifa.
Kilifa.
Am kilifa moo leen wutale. Xaj bi am kilifa gis nga ni mu tedde, xaj bi amul kilifa gis nga ni mu teddadee. Kon am kilifa lu am solo la. Lu am solo la. Kon ku ñàkk kilifa sax war nga ko wuti. Ndax jàngat boobu mu ci jàngat.
C'est important, c'est très important.
Donc loolu laa jàngat, noonu laa jàppe ndigalu mag ñi, noonu laa jàppe kilifteef, noonu laa jàppe lépp lu nga xam ne kilifa joxoñ na ko, noonu laa ko jàppe.
Lan mooy syndicalisme ak bonne position la war a taxawee ak ban cër mooy cëram, parce que lu doy waar la.
Très bien, laaj nga laaj bu am solo. Première guerre mondiale 14 18.
Waaw.
Bi mu amee ba guerre bi jeex 1918. Dañoo woote ca Versailles. Conférence de Versailles.
Mu am traité de Versailles bu génn ca conférence boobu, parce que ñi gagné woon guerre bi, nekk maître du monde, ñoo daje woon foofu ne nañ waxtaan pour que musiba mii Première Guerre mondiale jur mu bañatee am ci àdduna bi. Ca biir waxtaan ba am na lu ci génn. Partie huitième partie bi ci traité de Versailles dafa wax ne bu amul ay relations justes et équitables yu ak diggante liggéey bi ak yi, bu amul progrès social, àdduna nekkul du mucc ci musiba. Loolu li mu ëmb dafa bëri. Boo seetloo également révolution industrielle yi fi jaar yépp, parce que am na première révolution, deuxième, troisième, ñu ngi ci quatrième révolution industrielle. Première révolution industrielle, machine à vapeur bañ koy créer, tubaab yi dañu ñëw coloniser. Bi ñu créer machine à vapeur, dañu ñëw coloniser africains yi. Lu taxoon ñu coloniser leen? Dañoo bëggoon am matière première pour di doxal seen machine yooyu, parce que boobu industrie dafa exploser, technique dafa exploser. Dañoo bëggoon aussi ay liggéeykat. Ñu ñëw jàpp ñu, def ñu ay jaam, yóbbu ñu ñuy liggéey ci seeni tool, di liggéey ci seeni usine. Tey jii boo ko méngalee ak quatrième révolution industrielle bi nga xam ne révolution digitale la, liggéey amatul parce que robot yi ñoo remplacé doole.
Surtout, wallahi.
Intelligence artificielle ñoo remplacé yenn yi. Supermarché yi, ñetti nit a fay nekk te 100 a fa daan nekk, ndax da ngay toog sa kër, commandé en ligne, cak-cak livré la ko. Liggéey bi wàññeeku drastiquement.
Surtout.
Production bi di yokku. Europe soxlaatuñu main d'œuvre, suñu doom yi di fa dem, ñu leen di dàq, di leen rey ci géej gi, muy immigration clandestine. Boo xoolee diggante esclavage, soxla main d'œuvre, ak immigration clandestine, ñàkk a soxla main d'œuvre, da ngay xam dëgg-dëgg intérêt njëgu syndicat. Taxawaayu syndicat. Syndicat taxawaayam yemul ci liggéeykat. Askan wi fu mu jàqe, syndicat am na ci cër bu mu ci war a dox. Indépendance yooyu may wax, boo ko seetloo, wax naa sànq ne ay ñoom Houphouët-Boigny ñooñu ñoo ak Sékou Touré dañoo sóobu woon ci xeex bi ba nekk chef de l'État. Booba Afrique dafa soxla woon ñu libéré ko.
Libéré.
Kon bu askan wi soxlaa, dañu war a taxaw.
Dëgg la.
Dañoo dem ba syndicat bu ñu demee ba alal ji ñu produire, su fekkoon syndicat taxawut, ñu koy séddale séddale bu juste, parce que saa yu usine bi doxee wala entreprise bi dox wala kër gi dox, syndicat day poser revendication pour que loolu dox, ñu dugal ko ci poosu liggéeykat yi aussi, sédd leen ci. Révolution am na, révolution bi ñuy wax révolution bolchevique, dafa am lu ko indi. Bëgg la wax rek ne la syndicat bu fi amutoon pour ñuy réguler affaire yi, musiba du fi jóg.
Si.
Gis nga révolution bolchevique la ko indi, bokk na ci benn cri de cœur bu benn ouvrier waxoon. Benn ouvrier russe dafa toog ba mu yàgg mu ne autour, dinaa ko tekki après: «Autour de moi tout change sauf mon salaire. La voiture de mon patron change, la voiture de l'épouse de mon patron change, le vélo de l'enfant de mon patron change, les meubles du bureau de mon patron change, tout change autour de moi sauf mon salaire.»
C'est fort.
Wax boobu mu wax moo nekk, moo mujj nekk bàkku bolchevique yi ba ñu indi révolution bolchevique. Kon syndicat, c'est déterminant ci àdduna.
C'est fort.
Syndicat moo jur idéologie politique. Syndicat solom kenn xamul nu mu toll, parce que moo tax àdduna di da am stabilité. Kon Garmi, syndicat mënuñu ko jeexal ci njëriñam, ci ni mu war a taxawee, parce que bu taxawul ni mu war a taxawee, àdduna jàmm du fi am.
Mais Cheikh tamit, xam nga syndicat nan lañ koy sose? Parce que dafa bari ay pàcc-pàcc. Yan pàcc-pàcc la?
Voilà, xam nga syndicat mi ngi tàmbale ci délégué du personnel. Kër gi nga xam ne usine la, entreprise la wala établissement, dafa war a am ñu teewal liggéeykat yi, di leen waxal, dox seen diggante ak patron bi. Ñooñu ñëpp ñu bokk métier yu similaire, maanaam bu fekkee da ngay liggéey ci électricité, fépp kër guy defar électricité mun ngeen ànd def syndicat de l'électricité. Bu dee pétrole noonu, bu dee tourisme noonu, bu dee transport noonu. Loolu syndicat professionnel la. Syndicat yooyu nag dañuy dajale demaat créer centrale, muy centrale syndicale. Syndicat, yoon may na ko Lu bëri nu mën a taxawee pour défendre liggéeykat yi, pour nekk aussi à l'aise ci ni muy défendre liggéeykat yi. Syndicat day fexe, comme ni ma ko waxee woon, ba ku jëf jël, ku ñaxati tedd. Syndicat day fexe ba koom mi di dox ni mu war a doxee, ñu séddale ko niñ ko war a séddalee. Kon pàcc yooyu syndicat am, benn bu ci nekk dafa am rôle bu muy jouer, parce que yoon may na délégué du personnel bi, weer bu dee mu toog ak employeur bi, wax ko li xew ci kër gi te mu war a nekk njëriñu kër gi, ñu war ko corriger wala ñu war ko defar. Syndicat professionnel bi dafa war di xalaat ci politique yi nga xam ne dañ koy élaborer ci biir secteur bi mu nekk, di ci wax xalaatam, di ko gis. Centrale bi aussi naka noonu. Kon syndicat, jàpp naa ne bu amutoon àdduna tukki. Noonu aussi lañ ko diviser. Waaye it dafa tere ñun ci suñ biir dañu lëkkaloo sur le plan international. Dañoo am Afrique, dañoo am kuréel bu syndicat yi bokk. Adduna bi international dañu am kuréel gu ñu bokk. Kuréel yooyu aussi dañuy diisoo, di wax seen xalaat ci ñi àdduna di doxe. Te mu am lu am solo lu ñu sumb, luñ bëgg bu egg. Gis nga quatrième révolution industrielle bi, révolution digitale, nga xam ne daanaka liggéey amatul te alal a ngi yokku. Buñ ko bàyyee mu dem, dina dem ba machine yi ñooy liggéey ci place su nit ñi, te machine du revendiquer, du lekk, du naan. Kon nit ñi lan la ñuy lekk ak lan la ñuy naan?
C'est dëgg.
Ñu xalaat ne war nañu lëkkaloo, ñun syndicat yi, lëkkaloo ak mouvement du progrès yi, ñu imposer gouvernance de l'humanité, ñu imposer mu am un nouveau contrat social. Même alal ji, bu fekkee ay machine a koy defar, bu fekkee ay digital la koy defar, bu fekkee ay robot moo koy jur, dañu war a ut kees gu nga xam ne pour nit ñi la, ñu leen koy séddale, même buñ ko liggéeyul, parce que foofu lañ jëm. Te buñ leen imposé wul loolu, dina dem ba capitaine d'industrie ñooy accaparer alal ji, nit ñi duñu lekk, duñu naan. Kon il faut ñu ut ci solution dès maintenant. Loolu ñu ngi ciy xalaat, di ci dox, di ci wax pour que mu am un nouveau contrat social bu nga xam ne même nit ñi, bu fekkee robot yi remplacé nañ leen, digital remplacé na leen, dina am kees gu àdduna bi di samp gu nga xam ne nit ñiy dund ñëpp ñoo koy bokk, di ci dund, di ci faju, di ci jàng, di ci def li ñu war a def yëpp, parce que robot yi koy def soxlawuñ loolu.
Soxlawuñu ko. Dëgg la, ñoo ko bokk dégg, mais def naa tamit bi ngay ñëw ci syndicaliste, parce que dama daan dégg El Hadj Madia Diop. Kooku ndax fekkante ngeen ci?
Fekkante nañ ko di suñu maître la. Waaye Madia, mën nga bañ a déggoog moom ci wàllu xalaat, ci wàllu gisin, ci wàllu orientation, waaye ñëpp nangul nañ ko xam-xamam ci syndicat ak détermination. Loolu boobu ñëpp nangul nañ ko ko. Ñun ñii it ci moom la ñu soxe ko. Xëy na gisin bi ak doxalin bi waroon nañ ci, waaye nag ah, boroom xam-xam bu mag a ngi ko noonu. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla seral ay yaxam, parce que bi ñu jëlee syndicat du pétrole, ci la ñu dugg CNTS, mu tete ñu, di ñu won, ñu jàng ci moom. Ba tey li ñu doon, ñu doon ko, te rëccu wuñ ko, parce que bala ñuy egsi fi ñu egsi, dox nañ ay jéego yu mag yu nga xam ne jéego principe la. Gis nga bi États-Unis defee embargo Libye, bëgg takk biiru Libye, bëgg ko lor, ñun syndicaliste pétrole Sénégal ak Afrique dañuy liggéeyu pour solidarité. Dañ daan dem Libye ci embargo, benn avion daa fa kenn mënu fa woon voyager, mais ñun dañ daan xar suñ tànk tubéy.
Mais kon noo leen doon demee?
Voilà, dañ daan jël avion ba Djerba ci Tunisie. Ñu wàcc Djerba, camarades libyens yi ñëw jël si ñu foofu. 2000 kilomètres la presque, ay milliers de kilomètres, 1500 à 2000 kilomètres entre Djerba ak Tripoli. Dañ koy dugg oto dang-dangi ba foofu, def conférence bu rëy pour wane ne mouvement syndical dina résister contre les États-Unis, li mu imposer Libye te jaaduwul. Ci kaw loolu amoon nañu ay relations yu am solo, parce que cousin wu Kadhafi, muy Ali Chamer, syndicat moo jiite woon syndicat, fédération syndicat pétrole yi, nekkoon suñu camarade, nekkoon suñu xarit, di ñu invité très souvent foofu. Kooku Apprécié woon na ba wax ko Kadhafi. Ba Kadhafi programmé woon recevoir ñu, mais malheureusement mu am empêchement pour kii, parce que détermination boobu syndicaliste africain yi amoon, syndicat pétrole africain yi, pour wane ne même bu États-Unis imposé embargo, ñun dinañ xëtt embargo bi pour won Libyens yi ne am ngeen ay camarades, am ngeen ñu leen di soutenir, am ngeen Africains yu taxaw ci seen wet. Loolu it bokk na ci expérience bi ma am ci mouvement syndical, ci wàllu solidarité. Ba tax na mouvement syndical solidarité kese la. Fépp fu nit bëtam xonqe ak ku mën di doon, daf la war a sentir ci wetam. Loolu aussi bokk na ci mission syndicale.
Mais tamit déggoon naa fi tam coow lu mag ci bourse du travail.
Oui.
Boobu fekk na yaa ngi ci syndicaliste yi.
Oui, coow la sax daanaka wax nañ ne maa ko waral.
Parce que àddina yëngu na woon tam dëgg
Maa ko waral. Gis nga coow wala bourse du travail. Am naa yéene bala léegi ma bàyyi syndicat, mais bala may bàyyi syndicat bind samay mémoire, parce que histoire bourse du travail boobu bokk na ci li may bind. Ni ma ko bëggee woon nag, Yàlla dogalee ko noonu, parce que suñu xalifa sëñ Saliou, bi muy nelaw, guddi gi mu nelawee, bés bi mu nelawee, ci guddi gi, veille ba, amoon naa benn émission Walfadjri. Dama koy wax rek pour ñu xool archive yi. Laajoon nañ ma question bi, ma ne woon li ma gënaloon mooy comme man ak Madia ak acteurs yëpp ñu ngi dund, professionnel des médias yi invité ñu toog débattre tuuti ci affaire bourse du travail, mais Yàlla dogalu ko. Waaye nag comme laaj nga, dinaa am lu ma ci leeral. Bourse du travail, dañuy ñëw CNTS. Man bi may ñëw CNTS, dama jaar ci syndicat du pétrole. Yàlla dogal ma jël ko ci ke fa nekkoon muy Baytir Ndoy, ñëw CNTS. Ci la xamante ak Madia, waaye lu ko jiitu xaw ma ko woon. Man dama yemoon ci pétrole bi rek ak ci délégué du personnel, ba délégué yi seen bopp ñoo ma ne fokk nga jël syndicat bi. Bi ma jëlee syndicat bi it, tolof tolof yu bëri fekk na ma ci, parce que bi ma jëlee syndicat bi, commencé jàkkaarloog secteur du pétrole, ba ñu xam ne kii niroowul ak syndicaliste yi fi daan nekk, dañ ma tëralal plan. Plan bi ñu ma tëralal mooy dañu ne kii comme cadre la ci secteur bi, nañu fexe utal ko poste bu nga xam ne du mën a def syndicat. Man ma nekkoon ci service technique bi nga xam ne ñoo doon toppatoo station service yi nekk Sénégal yépp. Ñu jële ma terrestre boobu, yóbbu ma aviation. Waaye ba lañ may yóbbu, dañ may yóbbu France, defal ma formation, parce que aviation ci pétrole mooy métier bi gën a délicat. Ñu yóbbu ma formation institut des pétroles Shell bi nekk Rueil-Malmaison. Ma nekk fa, nekk fa ba jóge fa, ñëw fii nekk directeur adjoint SMCADY yi, mooy société bi nga xam ne mooy joxe essence avion yi. Booba ñu ngi calculer ne directeur bi muy Di Lorenzo, Joseph Di Lorenzo, day dem retraite 96. Maa ngi jël syndicat bi 92. Ñu doxal loolu ci diggante bi ba 96 di jub ci, ñu woo ma ne ma: sawaay day dem retraite, yaay adjoint, yaa fi sës. Léegi yow yaa war a jël poste directeur bi. Man leen: ah? Ñu ne ma waaw. Ma ne ko: ah, bismillah, comme formé ngeen ma pour loolu. Ñu ne ma waaw, moom salaire u 5 millions la amoon parce que expatrié la en 96. Yow dinañ la jox la moitié de son salaire. Avantage bi nga amoon sa auto service 12 millions la, dinañ ko yóbbu 24 millions. Di nga am voyage d'étude ci àdduna bi fu la neex. Aéroport àdduna bi bu la neex mun nga dem deux fois voyage d'étude. Di nga am lii, di nga am laa. Man leen d'accord. Ñu ne ma waaw, d'accord, mais nag syndicat bi foog nga bàyyi ko. Man leen ah? Ñu ne ma waaw. Ma ne ko, man leen déet, lu tax? Ñu ne ma: ah, mais Cheikh Diop, yow tamit ñaar yooyu àndul. Ma ne leen fan lañ ko bind ak kan moo ko wax? Ñu ne ma àndul de. Ma ne leen ànd na de. Ñu ne ma bismillah. Fa la sama problème ak ñoom tàmbali. Ñu ne ma daal soo bëggee li ñu la wax mu am, bàyyil syndicat bi. Man leen syndicat bi du ma ko bàyyi tey, du ma ko bàyyi ëllëg, parce que yaakaar ji travailleur pétrole amoon ci man, yaakaar ju rëy la. Loolu dara jaral woon ma ci ko. Ma jàkkaarloog ñoom ba ci lañ ma dàqe. Président Ablaye Wade, maa ngi koy gërëm di ko sant, intervenir lu nekk def nañ ko, mais xamoon naa ne dañ may dàq tey, pare woon naa pour ñu dàq ma. Bis biñ ma dàqee Garmi, coow li ci rajo bi, mbokk yi nekk bitim ci biir réew mi ak bitim réew, ñëpp di dégg: Cheikh Diop, le patron du syndicat, a été licencié. Ceci, coow li ne cour. Ca guddi ga ma tëdd rek commencé xaran.
Yow yëgoo dara yow?
Dara yëguma ko. Commencé xaran. Sama soxna di ma xool may xaran ba mu yàgg mu ne ma pëkk pëkk, ma ne bëreet.
Mu ne ma: "Yow tal ngaa tëdd bay nelaw bay xaran." Ma ne ko: "Ah, lu xew? Foog ne sàcc dugg ci kër gi wala dara." Mu ne ma: "Lee yow, suñu doom yi, école yi ñu nekk, teraanga ji ñu Yàlla jox, njàngu xale yi ak situation bi ñu nekk, nga jël lépp xëpp ci poubelle bi, tëdd di nelaw."
Yaa ko tal.
Mais Garmi, keroog am naa problème parce que xam naa ne bokkuñu ni, bokkuñu dimension. Te it li mu wax dëgg la. Lu xel mën a nangu la.
Dëgg la.
Lu xel mën a nangu la. Mën a dënn ba mu yàgg, Yàlla dimbale ma, suñu sëriñ Sëñ Fàllu dafa am lu mu waxoon, ma fàttali ko ko, ci laa amee jàmm, ci laa dale. Ma ne ko: "Soxna si," mu ne ma, ma ne ko: "Suñu sëriñ Sëñ Fàllu, xam nga lan la wax?" Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Dafa wax ne gàtt wërsëg mi ngi tàmbalee ci xam ñaata ngay am bu weer deewee. Nañ tëdd nelaw." Mu ne ma: "Wax nga dëgg."
Oh.
Boobu ba léegi dëpp ñu cin de, te boobu ba léegi ku ma waxoon kay dellu SFK yi, ma bañ.
Dëgg la de.
Kon Sëñ Fallu, loolu mu waxoon dara du ko dindi. Ba ma ko waxee nag, ci la xel mi dal, ci la am jàmm. Waaye loolu Yàlla ma dimbali parce que xaw moon lan laa koy wax, bokkuñu dimension bu ñu nekk maak moom. Conviction yi ma am ak li may def, xam ko, mu jaral ma lu nekk, moom eggul foofu. Moom salaire bi ñu amoon muy salaire bu am solo. Teraanga ji ñu amoon ci Shell, ci pétrole bi, ak doom yi niñ nekk woon, loolu la gis te wax na dëgg. Kon natt boo gis am na lu ci Yàlla namm boo ko nangoo.
C'est important.
Donc foofu aussi jaar naa fa, xaw ma fan lañ nekkoon ba ma dévier, xaw naa dévier sax.
Très bien, très bien. Muy diggante rek bi nga xam ne tamit ñëw nga ci syndicat bi te Madia, sa diggante ak Madia.
Très bien, voilà, ñu ngi woon foofu. Très bien. Alors bi ñu ñëwee ci syndicat bi, xam nga ñaari giseen yi man ak Madia moo waroo. Xam nga wax naa la sànq ni ma gisee syndicat ca RND ba tax ma dugg ci syndicat. Madia, ñu ngi créé CNTS 1969, après événement 68. Lan moo tax ñu créé ko? Parce que 68 bi étudiants yi lëmbee réew mi, Senghor tëral répression contre étudiants yi. UNTS mooy centrale bi gënoon a mag ci Sénégal, centrale bu mag la woon bu amoon doole. Daal di taxaw ci wetu étudiants yi, jàkkaarloog Senghor. Ba mu ko defee, pouvoiru Senghor daanu woon na presque. Loolu nag Senghor dafa am lu mu ci jàngate, dafa tas UNTS, daal di créer en 1969 CNTS, ba pare intégré syndicat bi ci gestion pouvoir am. Dugal ko ci pouvoir bi, jox ko moo ci la créé participation responsable pour bañ li ko daloon ci UNTS dalaat ko.
Dalaat ko.
Mu créé participation responsable, jox CNTS ay poste ministre, ay poste député, ay poste PCA, ay poste ambassadeur, lépp lu nguur di presque moo nekkoon sixième, septième région, lépp lu région di am, CNTS daf ko daan am.
Seetal li.
Waaye it CNTS dafa bokkoon ci nguur gi, daa am daawul xëy na participation responsable am na fu nga xam ne mënu fa woon egg. Gis-gis boobu dafa waroo ak gis-gis bi ba Cheikh Anta ak Mbaye Diagne inculqué. Mais ma nekk tamit ci biir CNTS. Du tax nag ma génn fa, dama fay toog. Sama mébét moo doon gis-gis bi ma am, ñu dem ba CNTS di doxe noonu. Xam nga loolu ambition la bu doy waar, bu fol fol ambition la sax.
Ah oui, ah oui.
Ak doole ji CNTS amoon. Loolu moo nekkoon diggante bi doxoon sama diggante ak Madia ci ñàkk a déggoo ci wàllu idéologie ci la woon. Waaye moo nekkoon nag quand même suñ kilifa. Loolu it man ci biir CNTS dama ko doon doxal pour am équipe bu ànd ak man ci loolu. Effectivement, demoon naa ba am noyau bu nga xam ne gis-gis bi ma am ànd nañ ci ak man, ba ñu taxawal benn comité ñu koy wax CICLID, comité d'initiative pour une CNTS libre, indépendante et démocratique, CICLID. Booba dañ bëggoon soppi doxalinu CNTS te bañ ko tas.
Kon de kon yàgg mu kon yéen ak Madia buñ la foog ngeen daje.
Waaw, foofu nag la ñu dajee effectivement. Loolu c'était en 1997 98. Ñuy dem di dem 99 ba ñu jàppee Mademba Sock, ci la courant boobu feeñ. Parce que 99 bi ñu jàppee Mademba Sock ci affaire wu courant bi, ñun dañoo bokkoon ci ñi koy soutenir. CNTS, position officielle am du woon loolu. Ci biir réunion yi nag ñu taxaw nag, ci la suñu courant bi taxawee nag ne mouvement syndical solidarité la, ak fu mu mën di bokk, mu syndicaliste bu am jafe-jafe dañ ko war a taxaw. Loolu nekk différence. Ci la nag suñu ci la waa CNTS commencé ne groupe bii am na lu ñu namm. Effectivement amoon na lu ñu namm. Mooy li ma la wax ni ambition bi ci la ñu demee ba mu yàgg nag ñu feeñ carrément.
Jàppante bi commencé biir CNTS. Far 2000 jot, alternance am. Loolu it dimbali nañu, parce que alternance taxul ñu tàmbali xeex bi. Waaye su participation responsable amatul, PS bi nga xam ne moo nekkoon kenu bi gën a dëgër ci CNTS, bu fekkee disparaître na kay, loolu daf ñuy yombal mbir yi.
Mbokku tànneef, defe naa ñun ñëpp ñoo ko dégg. Xam naa ni daal ngëm-ngëm am na solo ak détermination. Mooy tax léeg-léeg gor fu mu dëgmal te mën caa jëm, su ko Yàlla defee sutura, mën na ci àgg. Léegi nag 2000 tàbbi na, nguur gi macha Allah, nguur wuutu na ko di maître Abdoulaye Wade, CNTS wàcc. Cheikh, nga ne loolu nan la tëddee?
Waaw, alors bi loolu amee, fekk tàmbali woon nañ quand même liggéey bi lu jiitu loolu. Ñu ne nag léegi fekk tasante aussi ak congrès CNTS jot, ñu war a renouveler instance yi. Xam nga congrès CNTS bu masaan a jot, soit dañuy déggoo ne diw mooy jiite, ñu continuer, wala parti bi ne diw mooy jiite, ñu continuer loolu. Léegi nag bi mu tombé ak kii bi, ñu ne nañ dem congrès démocratique. Ñu nekk ci loolu, nekk ci propagande bi, nekk ci liggéey bi, nekk ci coow li, nekk ci coow li ba mbir yi tar lool. Ñu bëri naan waaw, ñi Ablaye Wade leen ngemb, mais xam nga ñu xamul fa ñu tàmbalee, mën nañ wax loolu. Loolu tamit amul solo, amul problème, parce que nag changement de régime bi aussi am na lu mu jur ci mentalité yi ak ci lépp. Alors ñu exiger congrès, ñu nekk ci coowal congrès yi, nekk ci coowal congrès bi ba ñu distribuer mandat yi, coow li ne cour, ñu dem congrès. Bi ñu demee nag ba ci biir, Pape Madia gis na ne li mu gis ku li mu gis ni dalatul woon xelam, moom it mu retiré candidature am, daal di ut candidat am ci côté am. Candidat am ñett lañ waroon doon, ñett la woon. Mu waxtaan ak ñoom ba am kenn kum ci tànn. Ibrahima Sarr la woon, Mamadou Diallo ak Mody Guiro. Finalement ñu tànn Guiro, mu nekk candidat wu Madia. Man ma nekk candidat wu Cyclide. Suñu camarade Conté, Ibrahima Conté bu Sonatel, nekk candidat moom it. Ñetti candidat yooyu ñoo dem congrès. Bañ demee ci congrès bi, 700 et quelques voix moo nekkoon totalu mandat yi. Mody ak man ñoo ci ëppale woon, waaye Mody moo ñu ëppalee 41 voix su ma joomul. Maximum 41 voix la ñu ëppalee. Camarade bu Sonatel bi, camarade Conté, am 55 voix.
Conté.
Kon xam nga suñu àndoon ñun ñooy gagné, waaye Yàlla dogalul loolu. Alors bi loolu amee, ñu nangu verdict bi, parce que li taxoon ñu nangu ko, dañu amoon sax victoire. Victoire bi mooy lan? Centrale bu toll ni CNTS, nga xam ne mësul dem congrès démocratique, bulletin ak urne mësul am, ñun ñoo ko fa indi.
Très bien. Ak ak retiré candidature bi.
Loolu Loolu waaw. Ak retiré candidature bi, loolu victoire la pour ñun. Ma ne camarades yi, comme résultat yi demee na nii, nañu accepter démocratiquement notre défaite, ñu continuer liggéey. Gaañu ne ma pour lan? Ma ne leen jëmmi jamono dinaa leen ko leeral. Ndekete la ma doon xalaat di ko nëbbu, ñoom xam nañ ko, ñi ma waa kër Pa Madia xam nañu ko, parce que dama bëggul woon mu siiw, dama bëggoon ñu dem ba yépp dal, ñu constituer bureau confédéral, constituer instance yi, ñu continuer liggéey. Gis nga texte CNTS dafa waxoon ne ci article 25, su ma juumul, ci statut, dafa wax ne boo amee le tiers des postes yu instance yi, moo xam bureau confédéral la, moo xam kii, moo xam bureau confédéral la, moo xam bi topp ci bureau confédéral bi, conseil syndical, boo amee le tiers des postes, mun nga convoquer congrès extraordinaire. Te it dañu wax ne boo demee élection, pour bañ a verser ci politique, parce que politique bu ñu demee élection, ku gagné da ngay gouverner, ñeneen ñu opposé wu. Ñun pour bañ a diviser syndicat bi, boo gagné, texte yi dafa wax ne da nga koy jox le tiers des postes.
Très bien.
Ki nga gagné pour mu mën a toog, ainsi de suite. Donc ñu xam ne bu ñu amee tiers des postes, Madia nekkatul ci centrale bi, comme dem na, ñun bu ñu fi desee ak Mody ak équipe am, bu ñu convoqué congrès extraordinaire, ñooy gagné, parce que Madia borom pexe la, mënaluñ ko dara. Góor gu am pexe la, góor gu mën a liggéey, góor gu am xam-xam ci syndicat, mënaluñ ko dara, def nañ lu nekk. Alors léegi Calcul yooyu ñu calculé wu, ñoom xam nañ ko. Aussitôt après le congrès, ñu attaqué suñuy syndicat de base. Foofu la nag la coowal bourse du travail juddoo, parce que dañu convoqué, président Madia dafa convoqué congrès SNEL. SNEL mooy jàngalekat yi nekkoon ci ñun te Baxaw jiite leen. Mu convoqué congrès bi benn samedi pour bëgg a remplacer Baxaw par Soxna Fatou Bintou Yafa. Ñu ne nag amul droit convoqué congrès suñu syndicat. Ñu opposé wu ci seen congrès boobu. Samedi boobu fa la événement bourse du travail yi commencé, parce que bañ ñëwee opposé wu ci congrès, xeex bu métti dafa am. Ñu dem jëli ay nervi ci gare routière bi, pompier, ñu ñëw tasaare affaire yi, daal di ñuy harceler. Ñu daw dugg ci benn bureau, ñu tëj ko, parce que paaka yeeg jaase yi, ñu tëj ñu ci bureau hôtellerie. Bi ñu tëjee ci bureau hôtellerie, commissaire u Rebeuss moo ñëw délivrer ñu, moo ñëw dégainer pour gagner, dégager ñu, délivrer ñu. Ba ñu génnee foofu samedi, dañu garder nervi yooyu ci bourse du travail, di leen jox seen sàngara, leen jox seen dibi. Ba ñu génnee, ñu tëj suñuy bureau, ne fii dootu leen fi duggati. Tëj boobu ñu tëj suñu bureau, ku xam Cheikh Diop xam ne ku tëj ay bureau ak ñi mu àndal dina ñëw tijji ko. Xamoon nañ ne dina ñëw, ñu téye fa nervi yooyu di ñu xaar. Ñu toog samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, ñu bind Yoro Dee. Yoro Dee xaw a tardé kii, ñu def suñ délégation ne nañ ubbi ji suñuy bureau. Ndekete loolu lañ doon xaar. Bañ ne yulub biir bourse du travail, ils ont sonné l'alerte. Nervi ya ñu gardé woon ñu génn. Ba ñu génn ak seen i paaka ak seen i jaasi ak seen i kii. J'ai demandé aux camarades de reculer, mais comme teew nañ foofu ba ñëpp xam ne teew nañ fa, ils ont semé, chamboulé bourse bi, taal li ñu war a taal, taal carcasse oto ya fa nekkoon, taal comptabilité bi. Comptabilité bi nag, li tax ñu taal ko, parce que bureau boobu kese lañ fa taal. Oto 4x4 président Madia mu nga fa woon, kenn taalu ko.
Kenn laalu.
Bureau yeneen yi kenn taalu leen, benn bureau lañ taal, comptabilité. Te dafa am lu tax ñu taal ko.
Très bien.
Malheureusement, bureau comptabilité boobu, bi coow li ak xeex bi, xeer yeeg jaasi yi yëgoo, comptable bi jigéen la, moom ak chauffeur am dañ daw dugg ci bureau comptabilité, tëj ko. Comme nervi yi joxoon nañ leen consigne que bu affaire yi zëmbalewu ba zëmbalewu, taal leen fii. Dañu ñëw défoncer porte bi rek, dóor ay cocktail molotov, fekk gaañaa ngi ci biir te xamuñu ko woon. Ci la chauffeur bi lakke lakk yu metti ba demee hôpital, mu mujj gaañu. On a tout mis sur notre dos. On n'a jamais nié que demoon nañ bourse du travail pour récupérer, mais on n'a jamais incendié. Waaye li tax ñu taal comptabilité bi, dafa amoon tamit lu tax, parce que ñun tamit ñu ngi doon réclamer ñu def le bilan de la participation responsable. Comme jeex na, participation responsable lan la ñu jural, lan la ñu def, lan la ñu jox. Ak it am na woon na ay boulangerie, coopérative boulangerie yi nga xam ne CNTS daf ko amoon ci à travers le Sénégal. Dëkk yu mag yëpp la amoon coopérative. Coopérative yooyu, syndicat bu nekk dañ ci amoon action. Ñu ne loolu yëpp nañ ko leeral, ñu xam ñaata la ak lan la jur ci alal ak syndicat yi lan lañ ci am. Or niñ ko géré woon, gestion bu doy waar la. Loolu bokk na ci li tax ñu sababoon pour lakk comptabilité bi ba lépp disparaître. Interprétation boobu lañ am ci événement bourse du travail yi. Ba loolu amee nag, lépp ñu teg ko ci suñu kaw, ñu assumer, dem tribunal. Cour d'assises lañ ñu atte. Cour d'assises amul, cour d'assises gëstu na, ñëpp gëstu nañ, amul lenn lu ñu mën a reprocher ci crime yi ñu jiñoon. Condamné nañu parce que tëdd nañ 18 mois de prison. Condamné nañ ñu ci trouble à l'ordre public, mais du leneen. Am na sax lu may fàttaliku souvent, parce que daf bi ñu daan jëlee prison di ñu indi tribunal pour enquête yeeg yooyu, bi procès bi di waaj a ubbi. Dafa am benn bés ñu indi ñu tribunal, presse bi di daw di ma interviewé, garde pénitentiaire bi xëccoog man micro yi. Ma benn kii ne ma: «Mais Cheikh Diop, avant de poser des questions, il semble que vous avez pris du poids.» Ma ne leen: «Effectivement, parce que j'ai pas vu l'œil de Caïn du fond de ma prison.»
Waaye loolu lu mu tekki waay?
Waaw, xam nga Caïn benn waay la bu benn nit reyoon. Da koo xoj ba mu dee. Noonu mu ko doon xullee bi muy waaj a dee. Waa ji looloo ko condamné ci conscience am. Mu dem, kenn jàpp ko de. Bu tëddee du nelaw, bu tëddee ba mu yàgg muy yuuxu, bu tëddee gis œil Caïn boobu muy yuuxu, ba mujj gi mu dem police ne maa rey Caïn.
C'est tet.
Xam nga boo coupable te sa conscience attanu ko.
Tranquille wul.
Mooy lay loolu laay wax l'œil de Caïn. Ma ne sama doom bi sax laaj na ma li nga ma laaj ne ma lan mooy l'œil de Caïn, ma nettali ko histoire bi. Ma ne journaliste bi: si j'ai grossi, si j'ai pris du poids, ce n'est pas parce c'est parce que je n'ai pas vu l'œil de Caïn du fond de ma prison. Bi ci des mooy, gis nga biñ ma arrêté, jour bi ma jëkk a ñëw prison, maa ngi nekkoon chambre 39 xaw ma 30 30 30, quelque chose comme ça. Bi ñu ubbee chambre bi ne ma fii mooy sa lal. Comme dama nekkoon police, garde à vue bi ba sonn ci biir police bi, dama ñëw rek tëdd di nelaw di xaran. Prisonniers yi di ma xool, may xaran di xaran ba mu yàgg, ba ma yeewoo sel bu sangu toog ne: "Waaw gaañ ñi, na ngeen def?" Ñu ne ma: "Mais yow lan la?" Ma ne leen: "Quoi, lan la? Yow da nga ñëw rek tëdd di xaran." Mu ne ma: "Gis nga lal bi ñu la jox, am na, du ma tudd turam, am na kilifa bu mag bu nekk ci nguur gi, biñ ko joxee dafa ñëw toog fii di jooy, yow nga tëdd di nelaw." Man leen: "Ah, Yàlla demee noonu." Man xamoon sax ne kooku da doon jooy, mais man dara mënuma tere nelaw lu dul sama conscience. Moo tax lépp lu may def, bu ci sama conscience àndul, ma bàyyi ko. Parce que man su may tëdd di nelaw, mais nag sama conscience bu perturbé woo rek, sama àdduna tukki na.
Tey nag sunu gan gi, dégg ngeen waxtaan bu am solo bi nga xam ne moom la ñu waxtaan, te lépp rek jëm ci syndicaliste yi. Waaw, mais léeg-léeg médiation daana am ci diggante syndicaliste yi ak chef religieux yi.
Ah, xam nga, man jàpp naa ne chef religieux yi, li ñuy wax ay médiateurs sociaux lañu. Ñoom dañoo am solo ci réewu Sénégal.
Loolu.
Gis nga bi syndicat commencé, parce que àdduna li muy doxee dafa mujj dem ba syndicat war a seetaat doxalinam, war a seetaat organisation. Mooy évolution boobu ma leen waxoon, évolution bi ñu toll, mouvement revendicatif dafa tasaaroo. Dafa am consomériste yi, am droit de l'hommiste yi, am kii ñi revendiquer ci réseaux sociaux yi. Ñoo ñëpp dañoo dem ba ku nekk da nga am sa pàcc ci revendication. Ba tax na mouvement syndical aussi dafa war a réorienté waat revendication. Loolu bokk na ci li tax léeg-léeg nit ñi, au lieu ñu am confiance dem ci syndicat yi, dañuy dem ci chef religieux yi. Loolu tamit symbole la ci li mu laaj réorganisation defetu en fait réorganisation mouvement syndical, parce que jamono bi moo ko laaj. Activistes yi aussi, da ngay gis léeg-léeg benn liggéeykat bu dem ci activistes yi, bàyyi fi syndicat yi. Loolu yëpp ci contexte bi la. Dañoo nekk contexte bu nga xam ne mouvement revendicatif dafa tasaaroo. Même parti politique yi, boo ko dee xool, benn parti politique mënatul gagner élection, il faut ñu def coalition. Léeg-léeg parti politique yi gagner élection sax dañuy bette, maanaam dañuy juddu daaw, ren ñu jël nguur. Donc contexte revendicatif, contexte mouvement revendicatif moo changé. Altermondialiste yi jël nañ une partie ci suñu mission. Consomériste yi, panier ménagère bi ñuy revendiquer, partie la ci suñu mission. Droit de l'hommiste yi, li ñu jël partie la ci suñu. Altermondialiste yi, ñu bëri dañu jël une partie ci suñu mission, ba mbir mi dafa dem ba xaw a tasaaroo, ñu war ko reconstituer waat. Dem boobu ñu doon dem ci sëriñ si aussi, loolu mandarga la ci situation bi mouvement revendicatif di dund. Même ci suñu biir da nga ciy gis ay gilet jaune ak gilet marron. Ñooñu it dañu dem ba gisatuñ seen bopp ci forme d'organisation actuelle bu syndicat. Donc loolu yëpp dafa laaj ñu réorganiser waat mouvement syndical, mais aussi ñu réorganiser waat mouvement revendicatif, xool naka la ñuy lëkkalee yenn xeetu porteur revendication yi comme ñi ma lim sànq ak syndicat yi, naka la ñuy lëkkaloo. Parce que su ma rakk ji Marius Sagna, mës nañu am waxtaan bu mel noonu. Ma ne ko: "Yow, liggéeykat yu bari dañ ñëw di la seet si, ay à juste raison, yow lañ yaakaar di la seet si, mais am na foo mën a yem. Dama bëgg liggéey boobu ngay liggéey, boo ci amee foo mën a yem te syndicat yi war ko eggale, ñu am relation pour que, parce que moom mënul dem tribunal ci turu liggéeykat, mënul def négociation ci turu liggéeykat, mais su ko liggéeykat bi yaakaaree mu porter problème am, mu porter préoccupation ba fi mën a yem, suñu jaxasoo lëkkaloo, ñun dinañ mën a continuer poursuivre mission bi mu commencé." Moo tax ba revendication ni mu tasaaroo war na tax ba aussi ñu am ay link, ñu am lu ñu boole, lu nga xam ne kenn ku nekk fa nga mën a yem, boo fa yemee, li ci des ñu continuer ko pour que soxlay faju, parce que soxlay faju moo loolu rek mooy objectif bi.
Dëgg la.
Waaw, xam nga tamit lenn tamit xalaat nañu ko, El Hadj Cheikh, syndicaliste am na tamit ay borom poids yu fi nekkoon yoo xam ne yii ànd ngeen cheminandoo. Ñooñu ñan la? Ñooñu ñan la?
Waaw, xam nga, mouvement syndical mouvement de masse la. Dafa am li ñuy wax crise de croissance. Maanaam ni nga juddoo doo deewee noonu. Day am ñuy dem, am ñuy ñëw, waaye li am solo mooy objectif bi nga am. Ñun CNTS/FC, am na ñetti centrale, yaakaar naa bu ma juumul, yu ci jóge. Suñu camarade Baxaw, ci ñun la bokkoon, dem na créer CNTS/FC authentique. Suñu camarade Ibrahima Sarr également dem na créer CDTS. Suñu camarade Doudou Cissé créé na beneen centrale. Donc am na ñetti camarades yu jóge woon, yu jóge ci ñun, dem taxawal li ñuy taxawal. Waaye dafa am lu nga xam ne ci la ñuy natte doxalin bi, ci la ñuy mën a yaakaar dëgg gi aussi fi mu féete. Parce que loolu yëpp bu amee, ñu def élection ñetti yoon. 2011 ñu def élection. Ñun ñu bokk ci centrale yi nga xam ne centrale yu représentative lañ, parce que dañu amoon cinq yu six presque pour cent. Waaye foofu dinaa fi ubbi parenthèse pour gërëm ay nit, ay militants yu nga xam ne defaluma leen dara, bokkuñu dara, dëgg leen tax a jóg. Ba ñu demee bañ defee élection 2011, dem conseil des ministres, ñu ne ñett, te booba décret bi organiser élection yi waxul seuil de représentativité, waxul ku am ñaata mooy représentatif. Léegi conseil des ministres war ko déterminer, mais jàppal bàyyi bi ma amoon ak Karim taxoon na ba dañ ma bëggoon éliminer, te maa ngi amoon presque 6 %, 5 et quelques pour cent. Waaye kii di premier ministre ba woon, mu di kii Ndiaye, sama frère Souleymane Ndéné Ndiaye, di Abdou Fall, di sama doomu ndey, ak Aïda Mbodj, ñoo taxaw ak ñeneen xëy na, mais ñooñu ñoo taxaw défendre samay position ne Cheikh Diop ak taxawaay bi mu am ak cër bi mu am ci mouvement syndical, am lii te décret bi waxu ci dara, munu leen fexe ba du bokk ci.
Ndéné.
Buñ ko defee def ñuy indil jafe-jafe. Parce que xam nañ effectivement poids bi ma yor. Waaye maa ngi ko gérer comme ni ma Mbaye Niang digale woon. Muy pétrole bi, ba musuma ci def musiba. Waaye bu dul woon loolu, leneen mun na am ci réew mi. Benn grève bu pétrole rek mun na coûter réew mi des dizaines de milliards ci ay fan yu néew. Ak leneen ak leneen lu mun a jur, mais musuma ko def. Donc ñooñu ne leen ay la yéwén, ñett ñooñu ma wax noonu, ma leen di sant, di leen gërëm ci seen taxawaay. Ñu ne ay la yéwén, gouvernement Sénégal mënul ñàkk a reconnaître Mademba Sock, Mody Guiro, Cheikh Diop ak Mamadou Diouf à l'époque. Ñii ñooy centrale yi représentative. Waaye bañ ko defee 2011, 2017 dañu defaraat décret bi, wax ne ku amul 10 % bokkoo ci ñi représentatif. Loolu xam nga leer na. Bañ ko defee dañoo am 10 et quelques, presque 11 %. Ñu defaat ko 2023, ñu am 15 %. Ñun rek ñooy centrale bi nga xam ne élection bu am dañuy gën a yokku, rang bi day yokku, pourcentage bi day yokku. Ña ñu quitté woon ñoom, c'est le contraire. Même ñi ñu ko sexal représentatif, ñu ci bëri élection bu jot dañuy gën a wàññeeku. Ñun rek ñooy tendance, ñun ñooy courant syndical bi nga xam ne ñun ñooy yokk régulièrement. Kon loolu lu jar a sant Yàlla. Loolu dafa wane ne orientation bi ñu jël dañ ko war a consolider, parce que nit ñi am nañ ci yaakaar te sas nañ ñu. Ku ñu sas nag, sa warugar mooy takk sa ndigg dem ci waar wi.
Très bien. Mbokk yi nag, xam naa ne maa ngi tabbi nag ci jeexitalu émission bi ak nag le grand syndicaliste Cheikh Diop. Def naa ne li mu leeral yépp bari na ci lu leer, am na tamit loo xam ne lii, macha Allah, lépp kenn mënu ko wax ci waxtu ak lu topp. Waaye macha Allah daal, xam naa ne daal tey daal képp koo xam ne kii am nga certitude pour am loo gëstu ci syndicat bi, ñu dajee ak le syndicaliste bu mag bi le, tubaarkàlla, am na loo xam ne leer na ci. Waaye xam naa ku yëngal Madia, am nga stratégie boo def ba yëngal ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom sama xel daal dafa dikk ci loolu.
Dëgg la.
Am na stratégie boo def ba loolu mën a xew? Ndax Madia représentatif am jéggi woon na dayoo.
Dëgg
Waaw.
Dëgg la, parce que ñu bëri daan nañ ma woo ne ma: "Yow bàyyil Madia, du sa morom." Wax nañ dëgg nag, du sama morom, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ku am ambition bëgg mu éclore aussi, di nga kii. Ñu bëri du jeex Bàyyiloo nañ ma ko. Waaye booba soobu naa ci liggéey bi, soobu bu nga xam ne mënatuma ci dellu ginnaaw. Dafa am benn bés. Gis nga loolu nag, yaakaar naa Mbaye Niang moo ma ko jàngal. Maa ngi ko ci sant di ko gërëm, Yàlla na Yàlla leeral, yokk leeram. Parce que daf ma wax comportement bi responsable war a am. Responsable warul débiné wu, warul weddi, warul moytu, warul daw. Dafay war a expliquer, dafay war a joxe ay raisons. Dafa am benn bés ma nekk ci propagande bi di fexe dooleel courant bi ma yore, may oote ba tombé ci kenn ku ñuy wax Amary Diouf, mu ngi nekk compagnie sucrière, nekkoon secrétaire général adjoint bu syndicat compagnie sucrière, muy syndicat bu am doole, bu bari mandat. Il faut que ma jéem fa uti. Poker moo ko jiite woon, moom mu topp ci. Xam naa ne Poker mënuma ko am, ma woo Amary di waxtaan ak moom. Guddi, waxtaan bi presque duré na plus de un peu moins d'une heure, yàgg na, di ko convaincre pour mu ñëw. Loolu ma ko doon jox comme argument yépp. Bi ñu raccroché, mu woo Madia, nettali ko. Madia ne ko: "Cheikh Diop moo la woo." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Baax na." Ay fan rek Madia convoqué bureau confédéral. Bi mu convoqué bureau confédéral, ñu dugg ci ordre du jour bi. Mais li ko amaloon solo en réalité, c'était pour me mettre devant mes responsabilités. Bi mu defee exposé am kii yeeg yooyu ba pare, wax conflit bi fi mu toll ak dox yi ñuy dox, daal di ne: "Amary, je vous passe la parole." Amary jóg jël parole ne: "Camarade Madia, Cheikh Diop m'a appelé la nuit, il a tout fait pour me débaucher." Wax a wax, nettali li ñu waxtaan yépp. Fekk bureau confédéral suñ ko masaan convoqué, dafa am nu ñu daan toogee. Ñi nga xam ne ay fi ay lieutenant wu Madia la, ñi ko gën a jige dëgg-dëgg, à droite lañ doon toog, ñeneen ñi toog côté gauche. Amary bi mu nettalee ba pare, ñëpp toog ne xerem, man tamit ma toog comme ñëpp. Madia ne ma: "Cheikh Diop, tu es interpellé, tu prends la parole." Ma ne ko: "Ah, merci président, vous me donnez la parole, je la prends, je ne l'ai pas demandé, mais vous me la donnez quand même. Jox nga ma kàddu kay, dama koy jël." Li ma jëkk a wax mooy damay seedeel bureau confédéral ne Amary Diouf li mu wax yépp dëgg la.
Nga assumé.
Ma assumé, maa ko woo, maa ko fexe pour mu jàmmarloo ak kii, jël ay mandat, ñëw ànd ak ñun, bu ñu demee congrès ñu gagné. Maa ko woo. Waaye nag camarade, yéen tamit lan ngeen bëgg? Man dinaa sumb lu toll li ma sumb te di nelaw, duma ko def. Ma joxoñ nag, loolu stratégie la. Bokk na ci stratégie yi ngay wax. Ma joxoñ côté Madia ne ñii ñépp guddeeg bëccëg maa ngi waxtaan ak ñoom ñëpp, tudduma nag kenn, waaye dama leen joxoñ te fi ma joxoñ ñëpp jaaxle nañ. Tudduma kenn nag. Ne leen Amary est courageux, moo tax mu wax li mu wax, mais ñii ñëpp maa ngi wax ak ñoom, maa ngi leen di débaucher. Mais gis nga keroog loolu bokk na ci li tax ma Madia retiré candidature am, parce que jàpp na ne il a été trahi par tout le monde. Mais loolu tamit stratégie la, ci xeex bi la bokk. Maa ngi koy jégalu parce que am na ñu ma tooñ, waaye nag tudduma kenn. Amary moomu, ba mu paree ci réunion bi, réunion bi dafa tas, mu jox ma loxo ne ma: "Camarade, vous êtes très courageux, vous êtes un leader. Ànd naa ak yow bés dëkk tey, mu jaral ma sama bakkan." Te loolu mu waxoon ba tey mu ngi ci.
Moom la def.
Kon su ma assumé wul woon, su ma amul woon stratégie, militant boobu ñëwoon pour boole, dama koy perte. Waaye kooku mujj na gis ci taxawaay bi ne kii ku dëggu la, kii ku ñemee li muy def la. Ba pare nag dugal stratégie bu nga xam ne Madia ba mu pare dafa woo lieutenant yéem, lu nekk yekk na leen ko. Loolu nag maa ngi koy jégalu parce que wax dëgg tooñ naa leen par stratégie. Ba loolu amee it, ci la xamee ne, ci la jàpp ne le mal est trop profond, donc il n'a qu'à se retirer. Ci jamono boobu la retiré. Loolu it ay stratégie la yu ñuy tëral. Parce que moom ci boppam Madia Diop, yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa am lu mu ñu doon, lu mu ñu jàngal. Ma jàpp ko. Dafa wax ne pour être un bon responsable syndical, il faut avoir été un bon militant politique. Madia ba wax loolu. Ku am xam-xamu syndicat googu, te loolu mu wax ci laa tibbe ci nekkin bi ma nekkoon ak Babacar Niang ba doxal li may doxal ci syndicat.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yégal ci àjjana yu Mu bokkoon tamit ci baay yu baax yi nga xam ne lu ko war ci réew mi ci baax Def na ko.
Amin, amin, bi jaay Seydou. def na ko. Amin.
Ànd naa ñëpp ànd bu jekk, ànd naa ñëpp ànd bu rafet, rawatina nag parti bu mag bi nga xam ne mooy Parti socialiste. Defe naa ni daal, xam naa ni daal sama kàddu gu mujj rek moom laa bëgg a wax nag ak Cheikh, di am contentement ak mbégte jët si tey syndicaliste bu mag bi. Kon Cheikh, lan mooy kàddu gu mujj gi?
Kàddu gu mujj gi mooy ñu ngi jëm 1er mai. May sargal liggéeykatu Sénégal, di feddali sama yaakaar ci nguur gu bees gi, parce que ci ñun lañ bokk.
Dëgg la nag, il faut que ñu xam ne li tubaab bi wax, la source de la revendication est intarissable. Revendication biir la. Boo ci defee ndekki, mu laaj la añ. Boo ci defee añ, mu laaj la reer. Te boo ci defee reer, du tere bu subaa mu laajaat la ndekki. Kon du jeex. Kuy gérer lu dul jeex nag, da nga koy gérer ak responsabilité ak intelligence. Kon nañu gérer, ñun acteurs yi nañ gérer revendication ak responsabilité ak intelligence, mais nguur gi nañu am volonté pour résoudre la demande sociale. Loolu mooy sama kàddu gu mujj, di sargal liggéeykatu Sénégal yëpp, waaye it di feddali aussi sama remerciement, di la sargal, di rafetlu lii. 1er mai am na solo, solo su nga xam ne symbole la ak yeneen ak yeneen ci biir. Parce que bu njëkk ba, liggéeykat bi da doon liggéey, xëy 5 heures du matin ba 23 heures wala minuit, du gis njabootam. 1er mai moo tax loolu ñuy wax triangle rouge. Xam nga triangle ñetti koñ la. 1er mai, ay bakkan dafa tëdd pour ñu am ñetti koñ yooyu. 8 heures de travail, 8 heures de sommeil, 8 heures de loisir. Ñett yooyu Trois.
Divisé par trois.
Ñett yooyu. Ñi tëdd, ñi seen bakkan tëdd pour 1er mai ñoo tax ñu am ko. Kon war nañ leen a fonk, war nañ ko feete. Loolu mooy sababu 1er mai.
Ndeysaan, émission bu mag bi nag mi ngi noonu, mu nekk émission tànneef. Tey nag ñu jagale leen ko bépp syndicaliste boo xam ne bi yaa ngi nekk ci réew mi. Cheikh dafa toog rek faram fàcc, waaye syndicaliste yépp, macha Allah, tey ñoo moom émission bu mag bile. Mu àndoon nag ak tànneef ak El Hadj Amadou Mbaye Garmi. Foofu daal ci laa leen di tàggoo, mbokk yi, di sargal ñépp, di wax ne daal dëgg-dëgg Yàlla na nu Yàlla def nag, macha Allah, beneen prochain numéro. Su boobaa tam Modou Amadou Mbaye Garmi faram fàcce ak yéen. Foofu daal ci laa leen di tàggoo daal ba beneen.
3S Pro.
Sila sunda hoya jarga kanda moron kaina wende na chawe.
Ngone sila sunda hoya jarga kanda moron kaina wende ta chawe.
Mbokku téléspectateurs yi, mbokki amateurs yi, mbokki Sénégal, mbokk yi, nuyu nañ leen. Nuyu nañ leen ci ngën gi nuyoo muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Chose promise, chose due. Ñoo ngi tey fi nga xam ni moom mooy arène nationale, bu yemoo ak benn fan ci weeru mai atum 2024, mu tolloo it bés bi nga xamante ni nii moom la ñuy màggal liggéeykat yi nekk ci àdduna wërngal këpp. Kon képp koo xam ni yaa ngi ci àdduna, rawatina fii ci réew mi Sénégal, ñu lay ñaanal bésub jàmm, bésub liggéeykat bu jàmm, liggéeykat yi am jàmm, ñi amul liggéey am liggéey, Sénégal naat, réew mi jëm kanam. Mbokk yi, arène nationale tey Jàmbaar Production moo fi tëgg fi ay événement yoo xam ni bu ñu neexee sax ñu ne gala la, gala boo xam.